Li may wax rek ne leen nu ma mel rek sénégalais yi, nu ma mel sama dëkk ñoo ma ko def. Donc tey damay delluwaat rek di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, ndax lépp ñoom la, lépp ñoom la. Tey umpalewu leen ne mbir bi ay vote la. Ah, et puis xam nga tey boo amee joŋante yu toll nii nga dem gagné ko, fierté la d'abord ci sa dëkk, et puis fierté la ci yow mi nga xamante ne yow yaay liggéey ba ñu reconnaître sa liggéey. Fierté la, fierté la aussi ci sa dëkk.
Neex na trop may daggal.
Donc tey maa ngi delloowaat lépp waa Sénégal, maa ngi koy delloowaat waa Sénégal, lépp ñoom la.
Maman Vivi, tey ñu daal di gis li nga xam ne moo di trophée yi, maanaam tegale bi la fois passée mu nekkoon benn tey mu nekkaat maanaam nit ñi ñu ngi faral di wax sax naan que maanaam tegale bi ñen ñoo koy jox ba tax na trône yi daal di def teg.
Waaw, xam nga li may wax, boo liggéeyee ba ñëpp xàmmee ko, ràññee ko, ah, di la jox ay raaye yoo xamante ne vraiment lii moom mooy que ne liggéey bi rafet na, ràññee nañ la fépp nag. Donc loolu man mënuma si dara. Buñ ma woowee nee naa leen fuñ ma mën ci woo jox ma raaya, dinaa dem jëli ko, ndax liggéey bu baax la, liggéey bu baax la. Li mooy wane ne liggéey bu set la. Donc tey mérite la que ma liggéey ba toll fii, ñëpp di ma woo, macha Allah, dëkk yëpp di ma oo ne ma xam nga ay meilleur artiste francophone, meilleur artiste, xam nga female artiste Afrique, yooyu dafa rëy. Ay
Mais affaire bi vote la woon pour nga dem foofu.
waaw, mais bien sûr, parce que compétition la, xam nga vote la, ñëppay ñëw taxaw, xam nga. Te li may wax rek, vote yi c'est partout, ndax ñi la bëgg fépp la ñu nekk ci àddina. Donc maa ngi remercier ñëpp ñi nga xam ne vraiment voté nañu pour man, et puis maa ngi remercier sama fans yi. Man mënuma leen fay, parce que li may wax rek, boobu ba tey, bi ma tàmbalee ba tey, lu ma def neex na leen, lu may woy neex na leen.
Allo Maguette, xoolal, dama nekk tournage nii, su ma paree rappelé la. D'accord, su ma paree nañ la ko livré, may ma tuuti rek.
Donc loolu man awma seen fay, maa ngi leen di remercier.
Dama nekk tournage, su ma paree rappelé la.
Voilà.
Vivi, tey lan la lay def?
Ay ci Abdou.
Ay waajuram fekke ko. Tey bànneex nga yëg, mais est-ce que doo am benn pincement de cœur boo tëddee sax ba tëdd biir néeg nga xam ni papa fekkewul, yaay fekkewul trophée yu baax yi nga am, macha Allah?
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax ku sañoon vraiment say waajur ne fi booy am sa teraanga. Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax suñu borom bi lépp lu mu dogal rek, jaam bi mënu ci dara. Maa ngi leen koy may, ndax saa yu ma amee mbégte rek ak naqar maa ngi leen di xalaat, ndax lépp ñoom la aussi, lépp ñoom la. Tey li may wax, samay waajur dëgg la nekk ñu fi, waaye ñu ngi gis lépp, te bu ñu dellu si waatoon du ma defaraat sama toogaay.
La ilaha illallah.
Alors mën nañ xam, Viviane, lan moo nekk critères yi nga xam ne moom lañ la joxee deux trophées? Parce que gis nañ ni vote la début bi, mais ci lan ak lan lañu sukkandiku waat pour jox la ko? Parce que gis nañu ci catégorie bi nga bokk, artistes yu mag ñoo fa nekkoon, daanaan yu mag ñoo fa nekkoon, ba ci Aya Nakamura ak ñeneen. Lan moo nekk li nga xam ne moom moo di ay critères yu précis yoo xam te ne moom lañ la tànnee?
Mais liggéey bu rafet, liggéey bu rafet, et puis muy liggéey bu yàgg boo xamante ni yàgg na, yàgg naa ko def. Ma wax leen tuuti, xam nga bi ma commencé 99, donc depuis 99 am na fi artistes yu bëri yoo xam ne ñu ngi ma doon xool tey te siiw nañu partout dans le monde, ñu ngi ma doon xam te xaw ma leen, xamoon nañ ma te xaw ma leen. Tey bi ma demee Kigali, artistes yi ma fa gis yëpp te ñu siiw tey, te boobu man fekk na siiw naa bu yàgg, dañu ñëw kottuma, ñoom ñëpp ñu daw si ne dañu bëgg a liggéey ak man. Loolu kon damay dellu si waat rek pour wax leen ne liggéey bu yàgg la. Et puis na nga jël soin wu def lu baax, jël soin wu li ngay génnee nga mën ko jox àddina ñu déglu ko. C'est vrai, sunu mbalax bi ñoo ko moom, mais il faut mu am ouverture, ni ma koy waxee à chaque fois, parce que tey boo leen xoolee sama album depuis Jiin leen entre nous, benn mbalax moo si amoon. Donc tey duñu ne Viviane dafay changer musique wala dafa complexé ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur. Loolu ci man la bokk. Viviane ku ko xam, Viviane ku ko xam, Viviane ku Ku ko xam-xam ne style musical bi lañ ko xam, donc dafa nekk ci man. Voilà, lii nag pour dellu si waat rek ci sa question bi ngeen ma posé, liggéey bu yàgg la, liggéey boo xam ne vraiment mérité naa àdduna bi ñëpp taxaw tey buñ ne Sénégal ñu ràññee ma ci, damay sant Yàlla. Da ngay bëgg di gën a def lu neex, donc dara diisul, dara diisul. Man fii ak maa ngi am Sénégal, fii ak maa ngi am fans yi, fii ak maa ngi leen di am yéen, dara diisul. Donc maa ngi leen di remercier yéen presse bi vraiment, di leen wax ne seen liggéey rafet na, parce que maa ngi gis boobu ba tey saa yu ma ñëwee yéen a ngi ñëw di ma teeru si, vraiment di xool sama mbégte fan la toll, di xool mbégte fan si. Seen liggéey rafet na, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di leen wax ne lii ñëw moo dàq, voilà.
Lan mooy récompense trophée bi?
May ma tudd benn question.
Trophée bi lan mooy récompense?
Ñu ngi lay féliciter Viviane, ñu ngi lay féliciter vraiment. Ñu gis ne ñu lay laaj benn question rek, ñu gis ne bii mooy neuvième édition nga xam ne moom la ñuy def fële ca États-Unis, benn Camerounais di ko organisé. Ñu bëggoon laaj lan la lien ak li nga xam ne mooy américain yi. Organisation bi benn Camerounais moo ko organisé di ko def, bi mooy neuvième édition. Ñu lay laaj rek lan la lien ak américain yi.
Mais kooku da nga ko koy laaj moom ki organisé.
Mais
Man dañ ma nominé ma dem.
Waaw, mais Ma dem jëli ko, mais Mais benn américain, benn Camerounais moo ko organisé.
voilà, ma dem jëli ko. lien nag ak américain da nga ko koy laaj. Waaw, da nga koy laaj moom boo ko gisee.
Waaw, mais yow mi dem bëgg ko lañ ko
Non, da nga ko ma mënoo ma ko parce que xaw ma Lii nag lii incha allah lii nii maa ngi pare ay lu leen gunge ci décembre bi incha allah.
Mën nañu accompagnement, mën nañu xam ban accompagnement.
En attendant album international bi di ñëw, parce que ñu ngi ciy liggéey, ndax mooy li nga ma laaj sànq rek, featuring yi mënul ñàkk, mais ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi toog, ñu ngi xalaat, ñu ngi gëstu, ñu ngi liggéey nag vraiment liggéey bu am solo boo xamante ni bu génnee du yem Sénégal rek. Di remercier waat aussi Akon, ah, ndax gis ngeen invitation bi ma invité, ma pare ak jabar ji ak vraiment ñu bëri ñoo xamante ni présenté na ma leen. Akon moom vraiment ñu ngi koy remercier. Di remercier Ketchup Mbacké du mention spéciale, ah, merci beaucoup Jolof Band.
Aïcha, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Aïcha, merci. Vos micros.
Loo wax ci Vivi?